Coucou mes amours, ci loo leen nekk? Ziar naa leen bu baax a baax a baax. Maman Business la. Dama doon live léegi, ñu signalé ma sama compte bi coupé, mais nag Yàlla baax na. Ki ñaan nag fonkul muur, Yàllaay maye. Képp ku bëgg ci bagage yi, mën nga jël sama numéro 78 665 00 28. Nee naa la nu mu tudd, suspendre ngeen sama compte wala ñu signalé sama compte, mais signalé woo leen ma man, mënoo leen maa coupé. Damay jaay te dara du ko dindi. Réew mi dama fiy jaay te dara du ko dindi. Yaa ngi dégg? Donc numéro bi 78 la, 665 00 28. Moo xam lépp lu ngeen mën a soxla ba keroog ñu mën a créer beneen compte, mën a dugaat ci beneen compte, mën ko indiwaat. Yàlla nag baax na. Coucou mes amours, ci loo leen nekk? Ziar naa leen bu baax a baax a baax. Maman Business la. Dama doon live léegi, ñu signalé ma sama compte bi coupé, mais nag Yàlla baax na. Ki ñaan nag fonkul muur, Yàllaay maye. Képp ku bëgg ci bagage yi, mën nga jël sama numéro 78 665 00 28. Nee naa la nu mu tudd, suspendre ngeen sama compte wala ñu signalé sama compte, mais signalé woo leen ma man, mënoo leen maa coupé. Damay jaay te dara du ko dindi. Réew mi dama fiy jaay te dara du ko dindi. Yaa ngi dégg? Donc numéro bi 78 la, 665 00 28. Moo xam lépp lu ngeen mën a soxla ba keroog ñu mën a créer beneen compte, mën a dugaat ci beneen compte, mën ko indiwaat. Yàlla nag baax na. Coucou mes amours, ci loo leen nekk? Ziar naa leen bu baax a baax a baax. Maman Business la. Dama doon live léegi, ñu signalé ma sama compte bi coupé, mais nag Yàlla baax na. Ki ñaan nag fonkul muur, Yàllaay maye. Képp ku bëgg ci bagage yi, mën nga jël sama numéro 78 665 00 28. Nee naa la nu mu tudd, suspendre ngeen sama compte wala ñu signalé sama compte, mais signalé woo leen ma man, mënoo leen maa coupé. Damay jaay te dara du ko dindi. Réew mi dama fiy jaay te dara du ko dindi. Yaa ngi dégg? Donc numéro bi 78 la, 665 00 28. Moo xam lépp lu ngeen mën a soxla ba keroog ñu mën a créer beneen compte, mën a dugaat ci beneen compte, mën ko indiwaat. Yàlla nag baax na. Coucou mes amours, ci loo leen nekk? Ziar naa leen bu baax a baax a baax. Maman Business la. Dama doon live léegi, ñu signalé ma sama compte bi coupé, mais nag Yàlla baax na. Ki ñaan nag fonkul muur, Yàllaay maye. Képp ku bëgg ci bagage yi, mën nga jël sama numéro 78 665 00 28. Nee naa la nu mu tudd, suspendre ngeen sama compte wala ñu signalé sama compte, mais signalé woo leen ma man, mënoo leen maa coupé. Damay jaay te dara du ko dindi. Réew mi dama fiy jaay te dara du ko dindi. Yaa ngi dégg? Donc numéro bi 78 la, 665 00 28. Moo xam lépp lu ngeen mën a soxla ba keroog ñu mën a créer beneen compte, mën a dugaat ci beneen compte, mën ko indiwaat. Yàlla nag baax na. Coucou mes amours, ci loo leen nekk? Ziar naa leen bu baax a baax a baax. Maman Business la. Dama doon live léegi, ñu signalé ma sama compte bi coupé, mais nag Yàlla baax na. Ki ñaan nag fonkul muur, Yàllaay maye. Képp ku bëgg ci bagage yi, mën nga jël sama numéro 78 665 00 28. Nee naa la nu mu tudd, suspendre ngeen sama compte wala ñu signalé sama compte, mais signalé woo leen ma man, mënoo leen maa coupé. Damay jaay te dara du ko dindi. Réew mi dama fiy jaay te dara du ko dindi. Yaa ngi dégg? Donc numéro bi 78 la, 665 00 28. Moo xam lépp lu ngeen mën a soxla ba keroog ñu mën a créer beneen compte, mën a dugaat ci beneen compte, mën ko indiwaat. Yàlla nag baax na.